Sama gars yi, mbir mu doy waar moo xew ci diwaanu Fissel. Ñu daal di koy àtte foofee nag ci tribunal bu instance bu Mbour. ADD lay wuyoo, di étudiant, am lu toll ci 23 at. Moom ci boppam 6 weeru kaso lañ ko tëj, yoo xam du ko tëdd, maanaam dañ koo artu. Li ko waral nag mooy dafa duma papaam. Papaam di Bee Diouf, daf ko dóora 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 dóor ba paa bi di xoole benn bët. Li ko waral nag moom mooy xuloo bi nga xam ne amoon na ci seen diggante. Te xuloo bi kat, li ko sabab du daara lu dul mbay mi nga xam ne bay nañ ko ñoom ñaar ba noppi war koo jaay. Ci jaay mi nag, client yañ ko war a jaay, loolu mu indi réeroo seeni mbir. Ba tax na nag doom ja opposé wu complètement ci li nga xam ne moom la papaam bëggoon a def, papa ji opposé wu complètement ci li nga xam ne moom la doom ji bëggoon a def. Ci noonee nag la réeroo am. Ba réeroo bi amee nag, papa ji song ak doom ji, doom ji dóor ko, dóor ko ay boulon ci biir bi, dóor ko ci lex yi, dóor ko ci faar yi, ba faa bi tëdd jaaxaan. Noonee sax la dem hôpital, ñu xool yaramam, bindal ko benn ITT, defal ko certificat médical. Ba tax nag xale bi ñu teg ko loxo. Biñ ko tegee loxo nag, am na ab diir foofee ca kaso ba ca Mbuur, laataa nag muy taxaw ak àttekat bi. Waaye nag mbir mi, sama gaay yi, ku ci nekk mi ngi naan naka la demee. Sama gaay yi, mbir mi mi ngi demee ci wàllum mbay bay. Ku ne xam na ni étudiants yi ay jàmbaar lañu. Université dañ fay nekk di góorgóorlu ba nawet jot. Ñenn ñi nga xam ne ci village la ñu dëkk, dañuy dem seen dëkk bay ji. Su ko defee, bu ñu bayee, bu ñoree, ñu jaay ko. Bu ñu ko jaayee nag, su école tijjee, université tijji, ñoom it ñu mën a dem am ay yére yu bees, am yenn kii, donte am nañu bourse ak rappel sax. Waaye ku ne xam na ni lu Yàlla xam doy na. Ñoom daal, ñu ci ëpp ci ñoom, vacances day jot ñu wut ci luñ jàpp. Buñ ci noppee nag, doog a dellu ca njàngama. Xale bi nag, amoon nañ ci moom yaakaar lool bi nga xamee ni am na baccalauréat ba dem ci université. Waaye le 8 juillet bi ñu weesu, ci ginnaaw bi nga xamee ni bay na mook papaam bisaab, ci noonee la coow la daal di yegg ci loxol tribunal. Ma ni ci, parce que coowul bisaab, pour man mënoon na yem ci famille bi ñu waxtaanee ko, mais coowul bisaab ba daal dem na ba ca loxo àttekat ya ca tribunal d'instance bu Mbour. Ki nga xam ni moom mooy xale bu góor bi, mook baayam, ñoom ñaar ñoo fa taxaw di layoo. Ndax moom ci boppam, góor gi dafa bokkoon ak doom ji tool, ñoom ñaar ñuy bay di bay. Mbay mi nag, ku ne xam na ni du yomb, dañ koy rooseeg yu ni mel. Ndax toolu bisaab, ku ne xam na ni day am rendement deux fois. Am na bisaab bu verte boo xam dañ koy def en général di ko togg ci ñam yi. Am na ci beneen boo xam ne tamit ci doom yi lay doon, dañ koy xolli di ko def jus. Yooyu yëpp nag, bu ci nekk ñu war koo jaay. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy xale bu góor bi dafa dem ci benn bërëb, wut benn waaj yoo xam ne daal daf ko koy jaay. Noonu la waxtaaneeg waa ji ba ñu juboo ci prix bu baax. Ndekete booba temps papaam dem na ba ca Fissel, wut benn kiliyaanam, waxtaan ak moom ngir jaay ko ko nu mu gën a gaawee, maanaam wanteer. Mi ngi mel ni tey jii kilo bi, paa bi daal bëgg ko wanteer. Fekk na xale bu góor bi moom ci boppam gis na ku mu intéressé, koo xam ne mën naa fay prix normal. Ci noonee étudiant bi moom ci boppam, ginnaaw gis na prix bu baax, la ñëw ni papaam: "Damaa bëggoon produit bi ñu jaay ko diw." Papa ji ni ko: "Non, man waxaale naa ba juboo ci Fissel, am na koo xam ne dama ko koy yóbbul rek mu fay." Doom ji ni ko: "Waa léegi, ci kaw ki lay fay moitié prix ak ki lay fay prix entier, man pour man suñu intérêt ñun ñaan ñëpp mooy jaay ko koo xam ne dafay jëndee prix bu normal." Papa ji ni ko: "Déedéet, man joxe naa sama kàddu ba pare. Xam nga lu ma lay yëgal yow, bu ma fontoo, toogal, su ma jaayee jox la ci sa wàll." Xale bu góor bi ni ko: "Kon léegi xam nga lan la, bala ngaa jaay léegi nañ ko séddoo, yow nga jaay sa wàll, ma jaay sama wàll." Mais papa ji ak doom ji, xuloo bu méttee méttee métti la ñu mujjee, xuloo bu méttee métti ba ñu yaakaar ni tey sax musiba dina xew. Doom ji dafa bëgg ñu séddoo bala ñoo jaay.
Papa ji ni ko loolu du fi am, maay sa kilifa fii, benn géñoo moo fi am, maa koy takk. Waaye nag mbir mi dafa mujjee ci loxo yoon, ndax dafa mujjee ëppi loxo. Xale bu góor bii di AA Diouf, bi nga xamee ni coow li bëri na, daa jàpp paa bi, dóor ko ay boulon, dóor ko ay sox, pàdd ko, kuccal ko, maanaam daa dóor paa bi ba paa bi yaram bi yëpp di metti. Paa bi jaaxaan, kanam gi toj, nga gis yenn ci cër yi fenn am fu neew yi. Ci noonee la am ñu dégg paa bi ak biru beeg yuuxu yi, ci lañu dawee, mooy ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañu. Fekk Bee Juuf ma nga jaaxaan aj bët yi, ñu naan dee na ak deewul. Boobu xale bu góor bi ma nga taxaw fee di fipp, ñu koy téye. Nee na bu nañ ko bàyyi mu yegg ci paa bi. Ñu ko déet, da nga koy rey, kii kay li nga ko duma nii rek doy na, te lii sax ëpp na. Waa kii du sa baay? Mu ni waa moom la kay. Lu leen jotale? Mu ni non, bu leen lijjanti. Paa bi daal daf may bëgg a teg dil quoi. Luy loolu? Waaye xale bu ji góor bi fippooti dal dawati ci paa bi. Bu amul woon ay dëkkandoo yoo xam ne dugg nañ ci mbir mi, mënoon naa mujjee ci musiba bu gën a mag bi. Ci noonee la ñu gaawantu yóbbu paa bi ci centre de santé bu nekk Sandiara. Foofee nag lañ ko fajee, làmb yaram bi foo laal rek mun la foofay metti, fu lay metti mu ni fépp. Nga laal ndigg li mun la waaw kay, voilà. Nga laaj pooj yi mun la waaw gu waaw kay. Nga laal mbagg yi mun la waaw kay, foofay metti. Mujj gi médecin yi dañ ko mujjee defal benn certificat médical. Certificat médical bi nag dafa ànd ak ITT bu 10 jours. ITT bi nag ànd ak certificat médical bi, paa ba boole ko soox jàppandu ba police daal di ko fa yóbbu, ni leen kii daal sama doom la, waaye daf maa fitnaal, damaa bëgg a déposer plainte. Ñu ni ko da ngay dem gendarmerie. Ci noonee mu dem gendarmerie, yóbbu fa lépp. Gendarmerie bu Fissel nag liggéey ci liggéey bu am solo, ndax dañ leen ko wax rek ñu daal di dem ca bërëb ba ngir mën a lijjanti mbir moomee. Ndax paa bi li mu leen wax mooy sama doom daf maa dóor ba may bëgg a dee. Waaye nag ci kanamu àttekat bi, Bee Juuf ci boppam, li mu wax ci digganteem ak doomam ji dafa doy waar. Nee na doomam jëm na koo rey ñaari yoon mu mucc, maanaam dóor na ko fu mu mën a deewee, dóor na ko lu ko mën a rey, wala boog def na ko loo xam ne mën na cee dee. Nee na góor gi nee na ñaar yooyu yëpp Yàlla moo bañ, waaye daf ma doon rey. Léegi nag comme nii la demee, gis ngeen ko ni ma def démb, gis nga sama ŋaami lépp a neewi, sama loos bee neewi, sama ndigg li yëpp ay metti. Léegi nag comme noonu la demee, damaa bëgg mu génn sama kër, génn sama kër ndax mu ma tëddee nelaw, génn sama kër ndax mu may ma jàmm, parce que kii ay pexeem bu sottee du baax ci man. Noonee ki nga xam ne moom mooy doom ji, moom nangu na ni moom moo dóor papam, moom weddiw ko. Nee na man maa dóor paa bi ay dóor yu metti te réccuwuma ci dara. Gis nga góor gi moom ci boppam dafa bëggoon a jël li ñu bay, maanaam ak ni bay mettee. Nee na paa bi daa bëggoon a jël lépp jaay ko ba noppi def ko ci poosam, ba noppi daa dem wax waxaale ak keneen, ba noppi di ma nëbb li mu waxaale, di ma jox ay moitié prix. Man pendant ce temps ma dem wuti ji client boo xam day fay prix bu normal. Paa bi ni ma du ci dal. Ah, ñi juge yi xoolante seen biir, mun leen mbir mi loolu la demee. Ñun ci suñu bopp, ñun ñaar ku ne xam na moom paa bi ci boppam jubul. Nee na aussi paa bi daf koo bett ci ay comportement am, ndax benn moom ci boppam dafa mujjee choisir nekk ak papaam ci ginnaaw bi nga xamee ni moom ak yaayam dañoo jote, maanaam papaam ak yaayam dañoo jote ba tàggali ko. Mais teewul xale bu jigéen góor bi dafa ni moom dafa choisir ànd ak baayam, maanaam dem ci côté baayam ànd ak moom. Waaye nag bi nga xamee ni réquisitoire yi topp na ci procureur, tribunal bi dafa ni le procureur maanaam dafa am ay kàddu yu mu yëkkati. Tribunal bi nag li mu wax rek moom mooy waa ji moo tooñ, xale bu góor bi li mu def jaaduwul. Léegi nag lu mu bon bon nañ ko tëj 6 weer, mais 6 weer yi du ko tëdd, c'est-à-dire dañ koy artu ni ko bul dellusiwaat fii, na nga moytu loola fi indi te nga maandu. Te sa papa ji nee na loo mën a génn kër ga nga gaaw génn ko, ndax ci biir 6 weer yi boo ko nee sa bët bi suufa ngi ci, bu ñëwee fii su boobaa sooy dootoo ñibbi sa kër, wala boog boo ñibbee di nga dellu si.
Loolu daal la ñu wax ci tribunal ba. Ñëpp nag jaaxle, ñii naan waa ndax bisaab jar na lii, ñeneen ñi naan dóor sa baay, ñeneen ñi naan non, am na papa yoo xam dañoo xaw a sikk de. Waaye lu ci mënti amit, tribunal ba moom nii la àttee mbir mi ba fi ne nii daal xale bi góor bi bàyyi nañ ko mu delluwaat ci afiyaam. Kenn xamul ne day dugg ci kër gi jël ay bagaasam génn, kenn xamul ba xam day toog ci kër gi ba pare yaru. Waaye nag lu ci mënti amit, bisaab boobee nga xam ne moom lañ doon xëccoo jur na coow ba yegg ci loxo àttekat yi. May xaar seeni commentaire, sama gars yi, di leen ko fi bàyyi, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen.